Sénégal, Abdou Nguer yàqu na.
Yàqu na, moo tax lii ma def baax si.
Waaw.
Mooy ñëw wax liñ lay doyee. Teel a taxaw samp.
Dëgg la.
Kenn du la sosal.
Déedéet.
Ku ko ci deful, déggoo man la, gis nga man moom, xam nga lan moo mën dara ci man. Yoot ni ma kirtim yóbbu bu ma may wax. Waaye boo ma mayam wax moom, sénégalais yi dinañ xam. Yow justice moo la tax a jóg. Wala man moo la tax a jóg, parce que nit si moo xam mënul wax.
Déedéet.
Gis nga ki ko bind nii di Salma. Ma ngay rayante ak Adama Jaxate ca Facebook ba, jël na numéro Adama Jaxate sax publier ko, ndax Adama Jaxate da koo woo.
Adama Jaxate ban?
Benn sama doomu ndey.
Bu bi nekk si kii.
Si face.
Waaw,
Da koo woo, tëggal ko Bercy, ne ko yow poste bi avant mu ko supprimer, Adama capturé na ko. Daal ko yónnee waat ci WhatsApp am. Maa ngi koy daggal ak di jël numéro Adama publier ak publication yëpp ngi ni, gis nga ko nii, Adama di ñu ngi nii, gis nga.
Ay waay.
Ña ngi cay rayante parce que lan nii lañ defoon Lat Diop.
Wallaay.
Te man li ma jaaxal, man damaa xam léegi man Sénégal dañuy wax nag ñaar, déedéet, Sénégal nag ñaar a mën a am.
Sénégal daal.
Ñu wax ñu léegi justice lañ yor wala justice moitié lañ yor. Loolu rek laa bëgg ñu xam ko. Maanaam tey ñun justice lañ yor boo xam ne bu Duudu defee ay surtout Duudu def, ñu boole ñoom ñaar liñ def, li ca yoon wax ñu def ko. Bu fekkee Duudu day def, ñu ne ko yow ci projet bi nga bokk, garaawut, loo def baax na. Mais bu Aysatu bëggee def, du def de, day bëgg a def. Xam nga la cas de Ardo Gningue mooy am na benn booy bu toog di kayre ne nangam taanu bàyyi waa APR. Xam nga saaga woo moom mat na sëkk. Ñu ne Ardo da doon bëgg a saaga, ñu dóor ko ñaata? 2 ans, 2 ans de sursis. Da doon bëgg a saaga.
Loolu ma noppiloo ko à jamais.
Da doon bëgg a saaga. Man de 20 ans sursis sax taxul ma noppi. Ñu ne Kayre moom saaga na ba pare, ma nga ne di sembere.
Azura nag.
Kooku moom waxaalewu ma ko. Léegi ñu ne am na benn xale bu jigéen toog na fee, daanaka li mu wax boo ko déggee mooy gendarme ay assassin lañ.
Mais xale bu jigéen bi
Ndax gendarme, ab gendarme boo demee ba naan digganteem ak président bi wóorul. Sécurité président bi, sécurité premier ministre wóorul.
Ñu ni pat.
Ndax gendarme boobu moo tax kooku yow da nga no ngay sàkku Ngay sàkku pour ñu génne ko gendarmerie.
Nga jaay ko, nga yàq.
Yow yaay kan? Parce que da ngaa xees rafet. Réew mi nag xees rafet garaat la fi kon.
Ay, man Sénégal.
Kenn waxu la dara ba tey, dégguñu kenn ko wax dara.
Dara, Dara, dara.
Mais Ibrahima Sall.
Ah, def na fi lu gën.
Section de recherche lañ ko woo de. Moom nee na xam na ko rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Section de recherche bii ñu woo lundi moo ko woo ba ko mu ñibbi.
Pape Sané nag.
Kon ndax section de recherche warati naa woo nit sax di ko téye? Ku xam ku rey ñaari gendarme seeni nawle, ñoom gendarme ya fa nekk seeni nawle, Ibrahima xam na ku leen rey, woo nañ ko ba ko mu ñibbi. Parce que ñaar moo mën a am. Bi ne wooyee Ibrahima Sall, bu fekkee waxul dëgg, dañ ko dafa war a des. Bu dee wax na dëgg, dañ ko war a jaajëfal, delloo ko njukkal, jëli ña leen rey. Un des deux. Leneen munta wurta mën a am. Maanaam ku la gëmloo ne leneen am na te droit la, du dëgg. Nit ku ñëw fen ne xam naa ko rey say nawle, nga ñëw xam ne de waxu dëgg, nga ba mu dem. Loolu mooy yow fen moom validé nga ko. Division de fausses nouvelles, c'est valable. Diffamation, c'est valable. Te fii fa ma jëm fa lañ ko woowoon. Xanaa nag man waxuma lu toll noonu laa foog.
Déedéet.
Lu rëyee noonu moom waxuma ko. Lii ndaw si wax tamit waxuma lu rëyee noonu.
Déedéet.
Kon jàpp naa ne dem ñibbi la. Kon nag ma sóoraale añ.
Ci yoon. Ah, bu baax fi nga añ.
11h30 la.
Ah, fi Dañuy añ si bu baax, ceebu jaga.
13h dañuy añ si. Parce que lu toll ne moom waxuma ko.
Ah, déedéet.
Dañ ne la loi impersonnelle et
Te mosoo ko wax. général.
Léegi nag bu fekkee personnel la, mën naa bañ a añ si.
Ah, mu
Waaye nag bu dee général la, des na añ si. Xam nga ni dëgg dafa baax. Am réew kenn du ko yor.
C'est grave.
Jomaay moom nii mu yore réew mi, kenn du ko yoreem réew.
Non, non, non.
Kër sax boo ko yoree aaw ak ñaareel, nii mu yore réew mi.
Te Jomaay nag.
Bu dee kër boo ko yoree aaw ak ñaareel, kenn ki dem.
Te Jomaay nag keroog nag daf ñoo gën a saraxe.
Sauf que Jomaay yorul dara.
Yorul dara.
Ah, c'est le président.
Yorul dara, te keroog daf ñoo gën a saraxe.
Loo ko wax tooñ ko.
Kër ku ko yore nii, gis nga tey kër ku ko yore nii.
Yorul dara.
Kër ku ko yore nii.
Téyewuñu.
Wallaa la xasim.
Wallaay.
Jabar ji gën a am ful la moom dana dem ñibbi.
Ah, waaw.
Ndax bu dee bu jabar ji ne ih nga tëgg mbéj kee moom mën na cëppi cëppi ci kër gi dara, bu yàggee mu ñibbi.
Te keroog nag dafa.
Tax daanaka kër ak réew sore wuñ lañ leen di yore di.
Ah, mais loolu
Jubal rek nga leen mën a yore, mais waa kër gee lu leen neex la ñuy wax, ñii duñ wax.
Ne am ñu dara.
Bu day dem nag ba réew mi tëdd fi kaso day nekk daanaka àjji màkk lay doon. Daanaka réew mi ci kanam tuuti.
Mooy lu kii wax.
Tëdd kaso day dem nay mel ne da ngaa am raji aji ji tawaaf, da nga am yool bi.
Xool, ñi ngi banaliser lu garaaw.
Réew mu neex lañ yor nag.
Non ngeer ñi ngi ba Duudu ñi ngi banaliser.
Waaw.
Lu doy waar. Xoola yow Simon Faye mii.
Waaw.
Yow article boobu la ca ne nee nañu Alassane Ouattara moo convoqué Ousmane Sonko.
Waaw.
Waa léegi loolu nit des dugg prison.
Dëgg.
Des si garde à vue nit.
Ndi loolu.
Waa léegi yow bu la def ba communiqué.
Ne du dëgg.
Ne du dëgg.
Dew ma.
Dew ma wala boog du ko mais loolu lañ jël. Loolu lañu jël.
Ngandal ko.
Réyal ko parce que tout simplement, mais tout le monde, mais la ficelle est trop grosse, tout le monde sait que mais Bougane lañ soxla ak ñoom source ay yi ñu sandwiché fi mu toll dañoo jël keneen que Fatima la chose.
Waaw ak waaw.
Ak Omar Ndiaye sandwich Abdou Nguer mi nga xam ne saucisson la, ñu jël ko, ñaar ñee ñooy mburu yi, ñu Abdou Nguer mooy saucisson bi te sa yër saucisson nga sol, ñu jël ñaar ñee.
Mais saucisson bi nag nañ ko poisonné de. Soo booy def reesal ko ni ak a yomb, gën a yomb.
Mais c'est grave.
Dama ne la li ma fi nettali, section de recherche la concerné.
Mais c'est grave.
Te ñooñu ñëpp nañ moo tax kay yow toggal ma suppu kànja.
Moo tax subu kànja.
Loolu kay mun loolu far force la luy loolu.
Neex dëgg ñaar rek subu kànja.
Dëgg dëgg. Daani añ si bu soobee Yàlla.
Non. Dëkk bii, dëkk bii, dëkk bii, Doudou, xoolal, Doudou, ñëwal ma.
Mais sinon.
Simon Faye, yow yaa ma ko gën a xam. Ak dëgg-dëgg niñ ko xañee njabootoom 4 fan.
Dëgg la. Xam nga
Waaye tamit bu ñu fàtte tamit Mansour Faye barki dee moo Njaay wuyul lii, xool tasaare nañ ko, xoolal waa Sachof yi jël nañ yëf ya tasaare fi ñu doon weekend bi yëpp, tey suba yaa ci ne ba lundi dañu loqati lan yëpp.
Fii xoolal.
Xoolal fii ba
2021 ba tey lu ma wax nañ ko indi. ñeme naa cee jaar.
Lépp lañ indi xool dañuy indi lépp na pour doole la.
Kontaanuñu woon.
Loolu moom ñeme na ko moom.
Kontaanuñu woon. Maanaam mai bi passé.
Dëgg la.
Waaw, l'essentiel nag am na lu may yónnee Sonko tuuti balaa wax grand Doudou. Sonko bu dee daf ma bëgg a jàpp, na dëggal boppam, bu mu fi làqatu ci ay baajoo, làqatu ci yaa waxoon ne déedéet, na wax ne man Ousmane Sonko la tooñ, porté naa ko plainte, boobu gënul gaaw.
Mu gën a gaaw.
Man sama cible Man Ousmane laa jàkkaar lool, te moom xam na ne moom laa jàkkaar lool, te aw ma lenn lu may perte.
Te gën a honnête.
Léegi moom bu fekkee moom bu fekkee moom daf ma bëgg a jàpp, mais soxlawul muy wiiri wi ñuy lonkal.
Waaye jàkkaarloo Ousmane tam crime la.
Dana bàyyi Oumar Ndiaye.
Waaw.
Soxna si Coulibaly.
Fatima.
Soxlawul def nii de, xoolal, na visé Abdou direct.
Mu direct.
Ne wax nga ma nangam, neexuma, porté naa la plainte. Am na du Bamba Cissé waxoon na képp koo waxate Ousmane dara nañ porté plainte.
Waaw, loolu Bamba wax.
Soxlawul làqatu ci ay branche état, ay di jéem a wër koñ, di jéem a ñun xotti war may magistrat ñenn rek ko koy def ci réew mi, Ousmane Sonko waa këram. Ba biñ ko falee mu ngi leen di wax lu ko neex. Grand Théâtre barki démb biñ ko falee premier ministre la taxaw di leen traité de corrompu. Kon bu fa amee ko muy jàkkaar lool, na ñëw ne booy bi déranger na ma, neexutuma ci réew mi, naa ko sàkkal pexe.
Man dëkk mi metti na.
Loolu rek laa koy wax ci soxlawul def ni ay lonki galgal, ay jaar ci où est ton papa, jaar ci ay kii.
Xool Où est ton papa Seen xol où est ton papa ba nga rëccee boobu seen xol ba dagg na ca.
gis nga sax yii. Yooyu Parce que gis nga ñoom li ñuy def.
Jooy nañu ba wadd.
Li leen ci nar a fekk gën a garaaw, maanaam man ma génn moo gën ma dugg. Sama génn daa gën ci ñoom ma dugg, parce que sama génn day wane ne sax xaw tuuti ñi ngi amal démocratie, mais sama dugg mooy définitivement Pastef c'est foutu.
Xeeb nit baaxul. Xeeb nit Xeeb nit baaxul, Duudu.
Te ci àdduna bépp nag. Nañu réglé.
Xam nga. Da nga ko wax
Xool ñoo ñëpp ñu koy xool, maa ngi jot notification ni nii te Xoolal fii lañ ko déggee de.
Ça sauf ça sauf.
Xam nga yow yaa ko annoncé, fii lañ ko déggee ñoom ñëpp. Xoolal fi ñu toll, ñoom ñëpp maa ngi jot notification yi. Xam nga damaa invité seen groupe yi. Xoolal.